حكمت يا حكم الباقي بكون يزا فوزي بما خاب من بسراك يا الله. عدلت يا عدل أعدائي بخير لقاء.
صالحا همارا خل الكرام الذي فالفضل خان سيرا أهات خر من لبي بن صالحا همارا خل الكرام الذي فالفضل خد نزيرا. مني سلام بوحي دالهاد لا سماه ردا له وهو كل لي كله سكارا. ربح لمن جاءه لله أو نساب قصر لمن جاء لخير الله أو خدارا.
Salaamualeykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Bu ngeen déggee bayit yu am solo yii nga xam ne moom lañ yëkkati léegi, waaye gis jataay bu màgg bu tedd bii ñu amal fii ci Njóobeen kër Serigne Omar Diop, ci teewaayu Serigne Khalifa moom Serigne Assane, waaye ànd ak rakkam yu baax yii mu feggool, Serigne Ibrahima moom Serigne Hassan, Serigne Cheikh Omar moom Cheikh Mohamadou Bassir, Serigne Cheikh Fati moom Cheikh Mohamadou Bassir, Serigne Serif moom Serigne Abdou, Serigne Ngumbu moom Serigne Salihu, ak mboolem njabootuk Serigne Omar gii nga xam ne ñoom la ñu àndal, muy rakk yi ak doom yi ak njabootuk taalibe yi. Xam ne wàccaay wu am solo dikkati na, muy wàccaayu bisu màggaluk Serigne Omar gi, waaye jële ndigal fan ko baaxoo jële ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te yàgg gànd ku wér, waaye jaar ci Serigne Moustapha Mohamed, wàcc ci Serigne Malick mii xalifab Serigne Omar. Serigne Malick gu jox ndigal njaboot Serigne Omar gi, ñu ànd di waajal màggaluk Serigne Omar gi. Màggal gi nag altine lay doon, le 1er juin, di 14 fan ci weeru Tabaski, di bun Tabaski bam am 4 fan, fii ci Njóobeen kër Serigne Omar Diop. Jataay bi nag ci ñaari kàddu rek lay tënku. Kàddu gi njëkk gi danañ jox Serigne Aliou mi coordinateur fédération bi, mu wax ci turu Serigne Moustapha mi jëwriñu fédération bi ak Serigne Abdoulahi ma ko nekkal ca diaspora ba. Sunu noppee danañ jox Serigne Cheikh Diop mu wax ci kàddu Serigne bi. Kon Serigne Aliou, bisimilah.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Kon bu ngeen ko déggee rek noonu ni ko Serigne Naar waxee ci woote ci bis bi nga xam ne mooy bisub Serigne Omar bi. Kon ñuy woote nag ci turu fédération bi nga xam ne moo jiite biir réew ak bitim réew, ci njiital sëñ Ablaye Diop mi nga xam ne moo nekk ca diaspora bi, waaye sëñ Moustapha Kenn mi nga xam ne moo nekkal ci biir réew mi. Sëriñ bi mi ngi ciy woo mbooleem koo xam ne da ngaa yaakaar sëñ Tuubaa tey wax asadu an laa ilaha illallah. Waaye nag ñi ngi ciy woo mbooleem fédération bi, rawatina nag waa Sénégal. Kenn ngay gis ne ban waree ba léegi ñoo ngi sëriñ bi joxe na ndigal ñu wër ci mbooleem région yi, fépp fu fi ab taalibe dem ñu ñëm fàttali la màggaluk sëriñ Omar gi. Kon sëriñ bi nee na fédération bi taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci daan am mi ngi ciy yaakaar te di leen ci tàllal loxo. Bu loolu jàllee ñu ngi ciy woo mbooleem ñeenti penc yi nga xam ne moom lañ séqal, moom la séqal Mbàkke Bawol gii. Suñ ci jiitalee waa kër Maam Mor Jaara Mbàkke ci njiital sëriñ Ismaïla ma nga xam ne moo fa nekk xalifa ba, di ci woo it waa kër maam Cheikh Anta Mbàkke, di ko jaare ci suñ bunt muy sëriñ Saliou Mbàkke Daaru Salaam, waaye nag di ko teg ci loxoom maam Cheikh Anta mi nga xam ne moo yor kàddu kër ga. Waaye nag di ci woo waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital sëriñ Cheikh Khadim Mbàkke. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo ci màggal gi. Waaye nag mi ngi ci woo suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ dëkkandoo, waa kër maam, waa kër Baye Alaaji Bousso ci njiital sëriñ Mama Bousso ma nga xam ne moo fa nekk xalifaam bi. Waaye di ci woo it imaam Thierno Yahya Anne. Waaye ñu ngi ciy woo it suñu mbokki mbéngeen yi ak waa Cuuneen ak waa Ngéyeen ak waa Caameen ak waa Sambeen yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk ci Mbàkke Bawol gi. Sëriñ bi nee na daal mi ngi woo képp koo xam ne da ngaa yaakaar sëñ Tuubaa nekk dëkk Mbàkke gii. Waaye ñu ngi ciy woo suñu mbokki sancaan yi, di ci woo képp koo xam ne da ngay wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah. Màggal gi nag màggalu bëccëg la, noonu la ko sëriñ bi waxee, 14 fan ci tabaski lay doon, dëppook altine. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo ñëpp, képp koo xam ne nag ñëw nga fi, yàlla na yàlla faj sa aajo ci barkeb sëriñ Omar. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aouzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Noo ngi nuyu bokk yi fi daje yépp, nuyoo bu bàyyi ko ci sëriñ Xalifa mi nga xam ne moo fi toogal sëriñ Malick mi jëmi sëñ Omar, ànd ak njabootu sëñ Omar gi ak taalibe yépp ci bis bu tedd bi nga xam ne ndigalal sëriñ Omar la ci ñun. Di fàttali bokk yi ayab alxuraan ba Sunu Borom def ne: yaa ayyuhan naas askuru nihmatallahi aleykum. Moo ndax du ngeen tudd, du ngeen fàttaliku xéewal yi leen Yàlla defal? Te xéewal yi nu Yàlla defal, bi ci gën a mat, gën cee jot, mooy jëmmi Sëñ Omar bi. Jëmm la joo xam ne lislaam bépp amee na ko njukkal, yoonu murid bépp amee na ko njukkal, ndax borom xam-xam def ne: saaxal muhayminu an la yatina lahu niddan farsit min taxlimihi sumara lahu min ilmi an yan fi jaalatu an xalbil animi fa anhu sarraxat xamira. Jëmm la joo xam ne Yàlla jox na ko xam-xam boo xam ne gindee na ci mbooleem addina bi yëpp. Jëmm la joo xam ne suñu Borom la soob, indiwul ku mel ne moom, muy kano ci yoonu murid, di kano ci lislaam. Kon woote bi nga xam ne ak jaamu Yàlla gu Yàlla di dolli la saa su ne, ndax suñu Borom moo ne: la in sakartum la zidanakum. Mu duroog Sëriñ Bamba waayam ji ay mbir, ndax Sëriñ Bamba def na woon, dafa ñaanoon suñu Borom xayral ayami yow ma alxaak. Waaye Sëriñ Omar liggéeyal suñu Borom ba toll ci dem wuy ji boromam, wax ne nañ ñëw santale ko Yàlla ci xéewal yi mu ko defal te jaar ko ci Sëriñ Tuubaa. Yónni doomam ju tudd Cheikh Ahmadul Habib ci 14 fan ci Tabaski, ne ko demal tundu Njaambur wépp, képp kuy soppe wala ngay taalibe, ñu ñëw Mbàkke santale ma suñu Borom. Sëriñ bi nag nee na woote boobu moom lay woo, di ko tàmbalee ci ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa, mi nga xam ne nu Sëñ Omar mel mooma ak ahlu maaram gi yëpp, di ko jaarale ci Cheikh Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy kilifaam ak mboolem njabootu Daaru Xudoos gi, di woo njabootu Sëñ Tuubaa yi, doom yu góor yi ak doom yu jigéen yi ñëpp, di woo bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy seexi Sëñ Tuubaa yi, li ko tàmbalee ci ki njëkk a jébbalu ba ki mujjee jébbalu. Sëriñ bi nee na mi ngi ci woo ñëpp, mi ngi ci woo mbokk yi ak dëkkandoo yi ak taalibe yi, mi ngi ci woo bu baax ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi yëpp, di ko tàmbalee ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko jaarale ci premier ministre Ousmane Sonko, di ko jaarale ci Makhtar Gueye mi nga xam ne doom la di taalibe ci dëkk bi, di woo député yi, di woo mbooleem autorités yi yëpp, di woo gouverneur bu région Diourbel, di woo préfet ak sous préfet, di woo ki nga xam ne mooy monsieur le maire bu Touba Mbacké di Abdou Lahad Ka, di ci woo monsieur le maire Gallo Ba ak mbooleem koor yi mu àndal yëpp ci liggéey bi, di woo bu baax monsieur Abdou Mbacké Ndaw, di woo police ak gendarmerie, di woo sapeur pompier ak service d'hygiène ak Croix-Rouge, di leen xamal ne ay citoyen lan ñuy taxawal diine lañ, la ñu war ci jaamu Yàlla ak sellal ak liggéeyal Sëñ Tuubaa ña nga ca ñoom, la leen war ci sàmm seen citoyen, ñu ngi leen ciy xaar. Di tàmbalee nag woote bi ci njabootu Sëñ Omar gi nga xam ne moom la Serigne Malick bokkal penc mi, nga xam ne ñoom ñëpp jël nañ seen bisi bopp yi dugal ko ci biir màggalu Sëñ Omar gi, di ko tàmbalee ci Serigne Cheikh Assane moom Sëñ Naar Omar ci màggalu Sëñ Naar Omar gi, waaye Cheikh moo Sëñ Cheikh Abdou Fali ci màggalu Cheikh Abdoul Basir gi, Serigne Goumbu Diop ci màggalu Sëñ Saliou Diop, Serigne Omar moom Sëñ Maxtaar ak Serigne Omar moom Sëñ Mouhamadul Habib, seen màggali baay yooyu, ak Serigne Assane moom Sëñ Cheikh Mbacke Diop, ñoom ñëpp jël nañ ko addiyal ko Sëñ Omar, di ko woote ci bis bi, di ko sagale Serigne Malick. Waaye Serigne Cheikh Maguette moom it mi nga xam ne mooy jëmmi Sëñ Malick ci kaw suuf, ak mbooleem njabootu Sëñ Omar gi, ni ko njabootu Sëñ Abdoulaye Diop gépp di waaje, ak njabootu Sëñ Assane gi ci taxawaayub Serigne Assane moom Serigne Naar Assane, ci ndigalal Serigne Khalifa mi fi nekkal Sëñ Assane. Serigne bi mi ngi woo ñëpp. Gannaaw bi nga xamee ne lim na mbooleem màggal yooyu, fàttewul Seydina Aliou mi doon wax léegi, nga xam ne borom ñetti xilaafa yi, moom it noonu lay màggale bis bi, di ci fàttaliku maamum yooyee, ci njiital fédération bi ci Serigne Moustapha Kenn. Ñi ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, képp koo xam ne ñoo ngi fi, suñu Borom faj say xaajo. Bis bi nag bisu bëccëg la, danañ xëy alquran ak xasida. Bu ñu demee ba ngoon, kenn ku ne da nga nekk ci sa biir kër yaak say gan. Bu ñu demee ba julli timis, dana dajee ca penc ma, woote cérémonie officielle bi nga xam ne ci ndigalal sëriñ bi lañ koy defee. Ñi ngi ñaan suñu Borom, képp ku ñëw, suñu Borom faj say xaajo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Diop, jërëjëf sëñ Aliou ci kàddu yu am solo yooyu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñoo ko déggandoo. Bis baa ngi noonu, muy bisub Serigne Omar Diop murid saadix bi. Serigne Omar Diop mi nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon ne suñ Borom mbaa Yàlla na la yàqu la nangoo topp. Serigne Omar Diop mi nga xam ne Serigne Touba bind na ci moom na ko murid saadix nga, alxaasix nga, annaasix nga. Moo ko wooteeloon boppam, waxoon ne fu waay mën a nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bu 14 ci weeru Tabaski jotee, na ñëw fii ci Mbàkke sant la ko Yàlla ci xéewal yi ko sun Borom tabaaraka wa taala defal. Bis boobu la Serigne Malick di woote waat, mu tombeek altine le 1er juin, fii ci Njóobeen Mbàkke, kër Serigne Omar Diop. Waaye bis bi bu nee suba la, dafa am bis bu am solo buñ koy laytaayale, muy bis bi nga xam ne fédération bi daan ko taxawee ci njiital Lajnatu Asaqaafiya, ànd koog sëtaati Serigne Omar Diop yëpp. Bis boobu bii nag ren ñu darajaale ko Serigne Mor Thioune. Bis boobu altine, bis boobu dimanche lay doon, le 31 lay doon dimanche.
Bis boobu nag docteur Khadim Sylla moo koy waxtaane. Bu nu jullee timis la waxtaan wa di tàmbale. Ñu ngi ciy woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لمن جاءه لله أو نساب خسر لمن جاء لخير الله أو خدار. جذب المريد لرب بالعرش خالقه نار المريد وهاب ذا الخول قد زهر. وهو الذي ساد من كانوا عشيرته في الدين أخجل من عاسوا لا درارا. وهو الذي ساد من كانوا عشيرته في دين أخجل من عاسوا على الضرار. بعج العشيرة في سر وفي علان لولاه زاه لا داب من خاد بر البشر.
حكمت يا حكم الباقي بكون يزا فوزي بما خاب من بسراك يا الله.